Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Njaay Njaay ak Pëlga nekk ca Fatick, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Xibaar yi li ci gën a fës, ñi ngi ko doon lam-lamee boobaak léegi, wante leer na léegi Macky Sall dafay sant ndëndëm pour jiite ONU di kuréel mbootaay xeet yi. Waaye Union africaine ñoo ko tànn joxe dossier am. Abdou Mbow di ñaan kilifay réew mi di waa Pastef ñu bañ a ñaaw ci xare bi. Ñoom waa Pastef sax, seen njiit Ousmane Sonko addu ne réero am na diggante moom ak président Bassirou Diomaye Faye. Mu wax ne cohabitation douce, maanaam masla ak rafetal rek moo fi am. Ñu jox si kaddu waa Pastef, naka noonu tam waa coalition Diomaye président. Waa Nitu Dëgg ak Collectif du Peuple gën a dogu ci xeex góor jigéen ci Sénégal. Abdou Karim Gueye Xrum Xaax ak ñoñam fas yéene amal doxub ñaxtu àjjuma bu ñu julee juma ba noppi. Ñoom ñu gis ne waa Pastef ak Ousmane Sonko dañoo war askan wi ndax criminalisation lañ leen diggoon na. Brigade recherche gendarmerie bu Kër Massar defati jaloore. Ñoom nag, gannaaw coowal góor jigéen yi jàppoon bi yoon, faux billet bu toll ci 2 milliards la ñu téye. Ñeenti nit ñu jàpp leen si, bokk na ci ancien policier. Gannaaw bi sénégalais bu amoon nationalité américaine fàtte ñaar nit ci Amérique ngir naqarul Amérique ak Israël def ca Iran, kuréel yu mel ni Horizon Sans Frontières di ragal waa Amérique singali doomu Sénégal ya fa nekk ak tamit gën a jafeel duggu Sénégal yi foofu lay ca réew mu Amérique. Dañu ca xibaaru biti réew, xibaaru tàggat yaram li ci yéenekaay yi. Laata xibaar yi di nag xibaar ñeel koor gi, journal di Ramadan mu nekk li ci gën a fas ne su ne ni ay farafay.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak brigade recherche gendarmerie bu Kër Massar mu ñu teg loxo nag ñeenti nit, bokk ci benn ancien policier. Ñoom nag dañ doon defar ay faux billets. Nee na nag bi neen di jàpp, li ñu defar toll na ci lu mat 2 milliards ci xaalisu CFA.
RFM, rajo askan wi.
Léegi leer na, président Sénégal bi woon Macky Sall day wut jiite kuréel mbootaay xeet yi di Organisation des Nations Unies. Di nag candidature boo xamante ne Union africaine ñoom ñoo ko daal di dugal ngir nag mu jiite kuréel googu. Buñ sukkandikoo ci Abdou Mbow, bokk ci ñi yor kàddu gi ci APR, nee na nag li am ba des moo di ne kilifa yi Sénégal yi di ñi nga xamante ne ñoo yor réew mi jamono ji, nañ fexe daal bu ñu ñaaw ci xare bi, ndaxte Macky Sall, Afrique yëpp ñoo ànd daal di koy jàppale. Ñi teewlu kàddoom moom Abdou Mbow.
Burundi bi nga xam ne mooy jiite Union africaine déposé na dossier président Macky Sall pour nekk secrétaire général Nations Unies. Loolu mu doon loo xamante ni jàpp naa ne dafay firndeel rek li ñu yàgg wax. Macky Sall am na parcours boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Nit la koo xamante ni bi mu jugee ci boppu réew meeg léegi, nit ñi xam nañ ne parcours bi mu am parcours bu am solo la. Xam na àdduna bi, dañu koy déglu, mën naa wax ak ñëpp, te gis nañ ne aussi am na njëriñ bu mag boo xamante ni ñëpp gis nañ ko, muy fii ak bitim réew. Maintenant nag, jàpp naa ne boo amee nit ku mel noonu mu nekk sénégalais, jàpp naa ne tey jii boo defoon micro trottoir sénégalais yi, 90% sénégalais yi jàpp nañ ne dañoo war a jàppale président Macky Sall, parce que du jëmmu président Macky Sall, mais jëmmu Sénégal la, jëmmu Afrique la, jëmmu Afrique sow jant la. Maintenant nag, autorités yi nekk fii, est-ce que dinañ ko soutenir ou pas? Jàpp naa ne loolu ñoom ñoo war a apprécier, waaye xam naa ne am na loo xamante ni ñaaw ci dina doy waar. Waaye daal lii am mooy effectivement Union africaine bu ñu porté cette candidature la, fekk na ñu bari, muy réew yu bari wala bu dul réew yépp sax, mën naa ne nangu nañu loolu, parce que bu ñu demee ba ki nga xam ne moo jiite Union africaine porté candidature bi, déposé ko ci siège Nations Unies, loolu moom mooy am na au moins li nga xamante ni moom mooy wax dëgg Yàlla waxtaan bu yaatu. Donc nag loolu mooy li nga xamante ni moo am. Maintenant nag, président Macky Sall moom da ngay bëgg rek wala nga bañ, mais li am mooy nit la koo xamante ni am na leadership boo xam ne àdduna bi yëpp accepté nañ ko, te loolu nag jàpp naa ne su amee li gën a rafet moom mooy nga bañ ci ñaaw.
Mu nekkoon Abdou Mbow, bokk ci njor kàddu gi ci APR. Candidature Macky Sall boobu, ñi nga xam te ni ñooy waa FDR ya nekk ca Mbàkke di koy rafetlu. Nee neen nag jot na askanu Sénégal doon benn dànk jàppale ko ngir mu am ndam. Dañ ciy déglu Bàcc Sok, bokk ci FDR foofa ca Mbàkke, ci micro Pape Balla Gueye.
Nouvelle bu neex, le fait que tey le président Macky Sall déposé candidature am.
ci poste secrétaire général de l'ONU ci njàppalek Union africaine ak réewu Afrique yi ëpp doole. Loolu nag mbégte la ci doomu Sénégal, mbégte la ci Afrique, ndax président Macky Sall 2022 jaar na Union africaine, liggéey na fa liggéey bu am solo. Loolu nag la réewu Afrique yi xam ni kat buñ ko jëlee jiital ko tey mu dem ONU, dana am loo xam ni dana siggil Afrique. Li nga xam ne nag mooy gàkk-gàkk bi mooy le fait que nguur gu bees gii nga xam ne tey ñoo fi nekk, waxuñu, bàyyiwuñu, jàppalewuñu ko, bàyyiwuñu ko. Ñàkk a jàppale président Macky Sall nag ci ONU day indi jafe-jafe ci Sénégal, ndax ibbeeku bi Sénégal war a am ci Afrique ak ci àddina bi, boobaa mën na jur ay jafe-jafe yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla du baax ci réew mi. Li ëpp solo daal mooy sénégalais yi nañu mobiliser, xam ne yëf yi seen doom la, yëf yi Afrique moo ko am, te président Macky Sall mate na tey dayo bi. Buñ ko jàppalee, defe naa ni wax dëgg Yàlla bu demee, bu fekkee nag niñ ko doxalee lépp jaar na ci yoon, gëm naa ne avec le soutien de l'Afrique président Macky Sall mën na ko jël. Te jël gi mu koy jël day tax nag Sénégal am beneen taxawaay, ñu am beneen gis-gis buñ ko xoolee, Afrique aussi mën a imposer boppam donc au sein de l'ONU. Candidature bi candidature la boo xam ni sur le plan diplomatique candidature bu baax la.
Mu nekkoon Bàcco Sock, bokk ci responsable yi FDR ca diwaanu Mbacké. Wax lu soxal ñi réew mi sax di waa Pastef, démb seen njiit Ousmane Sonko xam ne nag réeroo am na diggante ak Bassirou Diomaye Faye. Nee na réeroo di nag ci ñaar wàll, ci yorinu parti bi wante tam ci yorinu réew mi. Moom sax Ousmane Sonko xam ne jamono ji cohabitation douce, maanaam masla ak rafetal moo fi am seen diggante moom président ak premier ministre. Ñuy jox ci kàddu nag waa Pastef, naka noonu tam waa coalition Diomaye, ci kàddu yooyu nga xamante ne Ousmane Sonko yëkkati ni ko démb ci li ñuy tuddee waxtaan ak pros di président Ousmane Sonko, Anna Rocha.
Waxtaan bi Ousmane Sonko amal démb dimanche lu waroon la. Mu ngi amee nag gannaaw bi président de la République daal di dalal ca palais ba ay élus ak i responsable yu PASTEF. Ansou Sambou mu ngi bokk ci secrétariat national à la communication bu PASTEF, bokk gis-gis ak leaderam.
Ci fan yii nii, li ñu constaté mooy laata ñuy restructurer li nga xam ne mooy coalition bi, dañoo gis ni ñu baree bari jóge nañ ci ancien régime bi, ñu nekkoon ay responsable APR ak leneen ak leneen, di ñëw ci biir coalition Diomaye Président. Li ñu constaté mooy ñu ne dañuy defaraat coalition bi, waaye boo xoolee defar bi moom nekkatuñ ci moom. Liñ nekk mooy yaatal coalition bi, ci lañ nekk, te loolu du cëru Mimi Touré. Am na réeroo parce que ñun lu ñu bëgg mooy ñu leeral mbir yi, doog a xool kan la ñuy dugal ci coalition bi. Ay nit ci biir coalition Diomaye Président ñëw nañu, te ñooñu wax dëgg Yàlla seen loxo setul ñun ci lu ñu foog. Waaye d'abord faw ñu juboo ci kan moo war a jiite coalition bi, charte yi nga xam ni ñoo ko war a doxal, loolu yëpp pareegul. Loolu dañ sant Mimi Touré.
Ba fu ñu toll nii nag, amul confrontation diggante ñaari pàcc yi, waaye malaise xeeñ na. Ousmane Sonko néewal na doole bu baax a baax coalition Diomaye Président. Bassirou Dieng jàpp ne ay kaddu politicien dong la te débat bi newul foofu. Moo jiite mouvement Suñu Sénégal ci Kanam, bokk ci conférence des leaders bu coalition Diomaye Président.
Man bu fekkee ne dafa am benn entité terewuma nelaw, kooku dama koy ignorer royalement, mais su ma demee ba à chacune tey ci samay sortie faw ma wax ci ñoom wala ma def allusion ci ñoom, mooy que ne tey poids politique bi nga xamante ni ñii ñi ko composé la coalition Diomaye Président am nañu ko, ñooñu kat dañu tere nelaw. Te mu am ñoo ay maire yoo xam ne gagné nañ déjà seen localité, plus de ay 300 maires. Tey nga ne ñooñu mënuñu gagné te ñu gagné déjà, loolu jàpp naa ne ay waxu politique politicien képp la. La coalition Diomaye Président fexe na tey imposé wu ci njiital Aminata Touré Mimi diggante mois de novembre ba ñu ko confier les rênes de cette coalition là pour mu superviser ko ak tey mois de mars, réussir na def un travail bu am solo ba repositionner coalition bi.
Pastef Diomaye Président mu ngi mel ni rek guerre froide, bokkuñu gis-gis ci dara, te ku ci nekk nag ci sa boor yaa ngi waajal ay échéance, moo xam ci wàllu massification wala restructuration.
Anna Rocha, 1h tegal 10 minute, ñàkku rap ak Tivaouane Peulh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi, Abdou Karim Gueye Xrum Xaax ak ñi mu àndal ci Nitu Dëgg ak tamit ci Collectif du Peuple wéyal seen xeex jëm ci mbirum xeex góor jigéen ci réew mi. Nee na nag li nguur gi wax ne dootuñu criminaliser waaye dañuy gën a teengal daan yi, loolu doy leen, ndaxte war la wax ñu woon askan wi ni leen diggoon wute na ak lu ñu def. Tax sax nee nañ xeex bi dañ koy continuer. Ci loolu sax nag ajuma daañu amal doxum ñaxtu.
Fii ci Ndakaaru dañ ci déglu Abdou Karim Gueye Xrum Xaax gannaaw jano taskatu xibaar yi doon amal tey ci suba. Ay kàddu la ñuy déglu ci micro Pape Ibrahima Ndiaye.
Mi ngi wan nag Sénégalais yi ne leen maanaam ñun instant yi dañuy jàkkaarloo ak yéen pour dëgëral ngóor jigéen Sénégal. Loolu lañ nekk di def de, parce que fii ñi ñuy jiñ góor jigéen yëpp dëkk bi xam nañ ko. Nañu waxante dëgg rek nag. Li nëbbatu nëbbatu na, suñu yoon nekku si, mais li feeñ ngeen ko bëgg fësal, dañ koy xeex, ndax loolu diine moo ñu ko sant. Ku ñu fiy jiñ góor jigéen rek, Sénégalais yi xam nañ ko, Sénégalais yi xam nañ ko de. Bu leen yaakaar Sénégalais yi xamuñ ko de. Liñ leen di waxal yëg nañ ko. Ku ñuy jiñ dëmm nag ngay seccoo yeeru liir, dañuy jàkkaarloog yow. May wax tous les Sénégalais nag, ne serait-ce que sax jëmmu Sénégal ak li ñu xeex yëpp ak li ñu daj ci xeex bi yëpp, comme waa Ànd Sàmm Jikko Yi bàyyi nañu, ñëpp bàyyi nañu, ñu ñëw ñu daje ñun vendredi incha Allahu rabbi Masaalikul Jinaan. Bu ñu julee àjjuma ba pare, fa la ñuy doxee ñëw ci esplanade ñaari tali bi, ñu taxaw wax opinion nationale, internationale, wax état du Sénégal: nous exigeons la criminalisation de l'homosexualité. Négocier wuñ ko. L'état du Sénégal ci Pape Birame Bigué la leeree ni dossier bii nii, il traque pas les homosexuels, dañuy VIH sida la ñuy traqué, le VIH sida la ñuy traqué. Birame Bigué bii ñu may ko liberté provisoire. Te attention, politiquement lii day leeral lu bëree bëri que Pastef régime bi dañoo bëgg a dëggal góor jigéen.
Mu nekkoon Abdou Karim Gueye Xrum Xaax. Wax ci leneen di coowal suuf ñeel titre foncier 1451, ay yoon yoon ñu koy waxtaane. Ci loolu nag, ñi nga xam te ne ñooy njaboot yi moom terrain boobu nag gën ci teg pat pataaral gi ñu nekkee, indi leeral ci mbir mu ni mu demee. Nee nañ nag yoon moo leen jox dëgg, jot na nag dossier boobu daal di jeex, ñu jox leen seen moomeel. Jano taskati xibaar lañ ci doon amal. Demba Anta Diop moo wax ci turu ñooñu le moom titre foncier 1451, ay kàddoom ci micro Aminata Ba.
La famille propriétaire désignée du titre foncier 1451 ñoo ngi interpellé monsieur le président de la République et son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko. Ay dafa jeex, ay dafa war a jeex. 47 ans de procédure, ça suffit. Loolu mooy li nekk dëgg, mais quand même trop c'est trop. Dëgg la, nous sommes en négociation secrète très avancée avec l'État, c'est clair, parce que waroon na sababu tax ñu toog fii. Mais ce que nous pouvons pas comprendre mooy na loo xam ne li yoon da koo àtte, close na le dossier, nga am autorité de la chose jugée, lan lay xara ci tribunal? Y a ce qu'on appelle l'escroquerie au jugement. Xam nga mooy lan? Mooy les acquéreurs de la SNHLM dañu commencé waat di brandir un titre foncier extrait du titre numéro 1451 immatriculé sous le numéro 2887, alors que ce titre-là a été radié depuis 2012 sans appel ni opposition. Interpellation di koy adressé madame le ministre de la Justice, parce que assignation yooyu ñuy def, mais loolu nan la mën amee ku moom sa yëf? Nous, on a un état de droit réel. La SNHLM brandit des permis d'occuper, mais comment peut-on avoir un permis d'occuper sur un titre privé? Loolu nañ ko réparer. Monsieur le président de la République, monsieur Ousmane Sonko, ñoo ngi leen di interpeller, da nga ñëw war a recevoir, te loolu mooy li dëgg, mooy ngeen régler problème bi définitivement, ñëpp am jàmm.
Mu nekkoon Adama Modou Dia doon wax ci Demba Anta Dia, kon doon wax ci turu ñooñu moom titre foncier bi di 1451. Wax ci wàllum kayitu juddu, commune bu Jaxaw nekk ci diwaan Fatick, foofu nag lañ doon amale li nga xam te ne moo jëm ci plateforme Sama État Civil, fexe nit ñi nag di am kayitu juddu wala yeneen kayit ci lu yomb. Ci loolu sax, ki nga xam te ne mooy directeur bu agence état civil ak ñi mu àndal, ñoom nag di ñaax askan wi ci lu jëm ci wàllum kayitu juddu si ak seen wàllu état civil. Aminata Goudiaby.
Plateforme Sama État Civil nag, ñoom li ñu bëgg mooy gën a yeesal li nga xam ne moom moo di système état civil bi ci Sénégal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bëgg kayitu juddu, kayitu mariage wala sax kayitu ku génn àdduna, fi mu ne ñu ne mën nañ koo def ci plateforme boobu te duñu déplacé wu. Ci phase essayé plateforme boobu la ñu nekk nii, te nee ñu ci juróomi commune yoo xam ne Jaxaaw ci la bokk, fa la ñu koy defee. Matar Ndaw moom mooy directeur général Agence nationale d'état civil.
Mission bi ñuy def, mën nañ ko def sax mission de suivi la. Ak tey ñu ñëw fii pour waxtaan ak population Jaxaaw ci li nga xamante ne moom mooy plateforme Sama État Civil bi nga xam ne dafay tax képp koo xam ne doomu Jaxaaw mun a def demande am donc via l'internet, donc te du déplacé wu, waaye jot message boo xam ne daf koy jox rendez-vous pour mu ñëw dal di ko jël si. Donc amatul dem ñëw, amul xaaral ba suba, amul xaaral ba gannaaw suba.
Commune bu Jaxaaw nag dafa am logiciel bi ñuy wax LGEC, mu di waaye xarale boo xam ni faaw nga am ko laataa ñuy mën a doxal plateforme Sama État Civil ci sa commune.
Installé nañu logiciel de gestion des faits d'état civil bi nga xam ne moom la état homologué, muy benn bi rek nag, amul ñaar. Keneen ku am beneen boo xam ne du LGEC, état homologué wu ko. Waaye itam fa ñuy taataan données yi nga xam ne mooy données secret à caractère personnel sa waa dëkk, moo tax am LGEC Nekk prérequis.
Nee ñu nag plateforme bi li ko tax a gën a jóg bokk na ci gën a sécuriser li nga xam ni moom moo di état civil. Tey itam nee na dina tax ba nguur gi di mën a xam bu baax lim bi nga xam ni moom la am ci ay déclaration ci at bi.
Parce que dañ ko sécuriser te données yépp nag nekk ci biir dëkk bi, dara génnul dëkk bi. Sécurité rawul loolu. Ñu def ko taataan ko ci suñu mbaxande bopp, di ko gérer suñu bopp. Je pense que loolu nag moom mooy sécurité.
Ci juróomi communes yi nga xam ne nag fa la ñu defee phase test bi fi mu ne nii, nee ñu agent état civil yi formé nañu leen. Bu ñu jugee ci phase test bi ba xayma ko itam, nee ñu mën naa am ñu yóbbu plateforme bi ci communes yi nekkee ci Sénégal yépp. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jógee Fatick dañuy ñëw ba Mbour. Foofu nag lañ doon amal démb xew bi jëm ci ubbite ay bés yu ñu jagleel jigéen ñi, jëm nag ci waajal bés bi ñu jagleel jigéen ñi di 8 mars. Ca Mbour la woon xew bi, teewaayu ministre bi ñu dénk wàllu njaboot gi ak ndimbalante di Maimouna Dièye, mu sàkku ci jigéen ñi nag ñu gën a soob seen loxo ci luy jëmale réew mi kanam. Ñuy déglu ay kàddoom, ministre Maimouna Dièye ci micro Ndeye Mati Dieng.
Les élus locaux, maa ngi leen di féliciter, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, ndax mënumaa tudd ñëpp ñi nekk ci biir conseil départemental bi, mais surtout ñu nekk ci biir municipalité bi, ndax yéen a yor dëkk bi, yéen ay liggéey dëkk bi dem. Kon maa ngi leen di féliciter yéen ñëpp. Waaye di wax ni nag bu ma fi jógee tey, suba maa ngi Jurbel. Bu ngeen paree nag bëgg ànd ak man, maa ngi leen di xaar. Ku pare na nga ñëw. Bu ma paree Jurbel dinaa dem Kaolack, bu ma paree Kaolack dinaa dem Sédhiou, dinaa dem Kédougou, dinaa dem Dagana. Ren nag mu am lu bees lu neex loo xam ne dañ ko ci bëgg a boole, mooy dañuy célébrer Talaatay Ndeer ca Dagana. Kon jox naa rendez-vous képp ku bëgg a ñëw, képp kuy Linguère bëgg célébrer Talaatay Ndeer, nga xam ne bés boobu la jigéen wane mooy kan. Te mat foofu danaa fa taxaw tuuti. Yàlla li mu may jigéen mayu ko kenn. Keroog ca bésub Talaatay Ndeer la jigéen ña def wane na ko. Bu ñu paree nag le 7 mars daal di wàcc Dakar. Maa ngi xaar ñëpp nag, bu kenn des. Dakar la ñu woote ngir nag xam ni jigéen ñi Sénégal pare nañu aujourd'hui plus que jamais à prendre leur destin en main.
Mu nekkoon ministre Maimouna Dièye di ministre bi ñu dénk wàllu jigéen ñi ak njaboot gi ak ndimbalante gi. Daaneel ak lu soxal mbir mu xew ci Amérique, di benn waay boo xam te ne nee nañu cosaanam fii ci Sénégal la, am nationalité Amérique. Moom nag sox ay balu fital ba faat ñaari nit foofu ca Amérique. Nee na nag doon terroriste la bu doon métitlu liñ faat njiitu muy Iran. Amérique ak Israël def lu ni mel. Loolu nag waral ba ñi nga xam te ni seen xel màcc na ci wàll wi, ragal nag ñu daal di singal yi doomu Sénégal ya nekk foofu la ci Amérique, waaye tamit tengal dugg bi pour doomu Sénégal yi bëgg a dem ci réewum Amérique. Ñu ngi ñii ni gisee nag di Babacar Sané Ba ak Boubacar Seye, ñu déglu ci gëstu aw mbay.
Boubacar Seye mooy njiital ONG Horizon Sans Frontières. Moom mi ngi naqarlu fusillade ba ca Texas, États-Unis.
Amul benn naqar ou colère, amul benn idéologie boo xam ne war na mën a justifier cet acte. Ñëw fekk ay nit toog, nga jël fital di leen ko dóor, surtout des innocents. Loolu moo tax ñun dañuy condamner avec la plus grande fermeté ce crime.
Babacar Sané Ba moom xam-xamam dafa màcc ci wàllum géopolitique, moom itam noonu la gisee.
Jaale nit ñi nga xam ne faat nañu leen, ndaxte acte bu mel noonu, wax fa dëgg neex Yàlla, képp koo xam ne nii nekk nga nit doomu aadama war nga ko ñaawlu, parce que jóg yor sa fetal rey ay nit ci neen, donc loolu du lu rafet.
Waaye ñoom ñaar ñëpp gën nañoo xóotal seen xalaat, ndax Babacar Sané Ba nee na moom li muy ragal mooy ñu fitnaal doomu sénégalais ya nekk ca États-Unis, ndax bu ñu jëlee jëf ji nga xamante ne ku casaanoo fii ci Sénégal moom lañu ko jiiñ, su boobaa bu ñu deful nànk seen dund dina naqari foofu.
Mooy li ñuy wax mu am généralisation bu dangereuse ci médias yi ak tey réseaux sociaux yi nga xam ne dafa gaaw, information yi dañuy viral. Loolu mën na affecter un peu perception bi nga xam ne ñi dañ ko am ci Sénégalais yi nekk bitim réew. Parce que Sénégalais yi nekk Amérique, li ñu xamoon ci ñoom mooy jub ak nekk ci liggéey, ba ñu demoon ba am fa Bamba Day, dëkk bu mel ni New York, dëkk bi gën a rëy ci àdduna bi, parce que gisoon ne Sénégalais yi dañu xawoon a dal ci seen liggéey la ñu nekk ak yor seen diine, nekk di ko def ci façon bu tolérant aussi. Donc tey bu ñu gisee lu mel nii, il faut que aussi ñu nit aussi ci li ñu war a def mooy ñu def tout xeex ba acte bi nga xam ne benn nit moo ko def, ñu bañ ko associer toute une communauté.
Njiital Horizon Sans Frontières Boubacar Seye ne moom day ñaan administration bu Amérique mu jéem a xàjjatle, bañ a jël lii rek daf ko motif ngir fitnaal doomu Sénégal yi nekk foofee ca États-Unis, ndax seen yoon nekkul ci jëf ji.
Horizon Sans Frontières di insister avec force que crime bi, c'est un crime isolé. Warul mën a nekk benn yoon nag pour l'administration Trump ak ICE ñuy cibler ay doomu sénégalais, di leen fa bunduxatal, di leen toroxal wala ñu leen di traquer.
La violence d'un homme nag wala erreur bu nit def waral mën a ternir l'âme d'une nation.
Fusillade bi ñu ne jëfi terroriste la, waaye mi ngi am ci waxtu woo xamante ne fële ca Amérique émigré yi sonn nañu lool, ndax président ba Donald Trump moo jël politique ya soppi ko, gën koo taral ba immigré bu nekk mi ngi tiit ci ëllëgam ci réew ma.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Mouhamed Ali Mouba. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, Alaaji Njogu, nuyu la, ñaanal la jàmm, nuyu ñëpp.
Amin, jërëjëf. Dañ koy tàmbale ak xew yi yëngal àdduna, di guerre wi am diggante Amérique, Israël ak waa Iran. Mbir yi nag mi ngi gën a takkannaase.
Waaw, mi ngi continuer di tar, ndaxte nag guerre bi taxawul fu mu toll nii. Kon Israël ak États-Unis ñu ngi continuer di bombarder kon Iran. Tey ji ay explosion yu bëri jot nañ ko déglu ci réew yoo xamante ni nekk nañ ci golfe bi: Dubaï, Doha, Abu Dhabi ak Manama. Armée Israël nee na nag jot na frappé itam Hezbollah bu nekk ci Liban. Am na ci nag 31 nit ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, 149 nit am ci ay blessé. Naka noonu kon boo comptabiliser kon guerre bi mu commencé samedi ba léegi, lu bon bon lu ëpp 515 nit jot nañ ñàkk seen bakkan ci wàlluwule. Am na nag ay drone yoo xamante ni drone iranien yoo xamante ni jot nañ visé centrale électrique bi nekk ci Qatar. Fu mu toll ni amuñ ci ay détails. Les gardiens de la révolution nekk ci Iran nee na ñoom itam visé nañ Benjamin Netanyahu, bureau bi moom premier ministre bu Israël, naka noonu itam quartier général commandement bu Israël. France nee na nag pare na pour intervenir ci réew golfe jo de défendre kon réew golfe yi nekk foofule yoo xamante ni daanaka missile iranien ñuy koy ciblé. Looloo tax ñu laaj kon kii di Mamadou Thior, nekk journaliste spécialiste relation internationale, loolu fu mu jëmee àdduna bi.
Israël taxawaay bi mu taxaw ngir wone boppam ci Moyen-Orient te américains yi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci lu nekk, looloo tax ba boo mayuwul li nga xam ne mooy guerre bi mën na indi ay musiba naaru laay. Te xam nga ñi nga xam ne moom la ñuy defantel bi yoon, Iran du ñu ay ñeexum ñebe. Donc Iran du ay Hamas boobu nga xam ne mooy Palestine, nga xam ne da ngay ñëw rek faagaagal ko, rendi ko jàll. Donc moo tax gis ngeen bañ tàmbalee, Iran dafa bombardé ay réew yu bëri foofu, ay réewu arab yoo xam ne sax daanaka dañuy gëm ne war nañoo jàppale Iran la ñu war a jàppale. Loolu li tax li mu ci jublu mooy fexe ba maanaam mbir mi mu indi beneen problème ci problème bi nga xam ne moom moo taxaw nii. Te xam nga réew yu mel ni Arabie Saoudite gaa bokk na si réew yi tax ba def song bi, mais bu fekkee ne dañu wéy di leen bombardé ak yeneen réew yi jege foofu, loolu mën na tax ba peut-être sax guerre bi gaaw a tax. Te Donald Trump itam nekk koo xam ne moom day wax li tey, bu ëllëgee mu wax leneen, mën na jékki-jékki rek arrêté li nga xam ne mooy song boobu, ne day waxtaan. Loolu aussi mën na tax ba peut-être li ñuy ragal mais guerre bi ëpp loxo duñ fa egg.
Guerre bi ëpp loxo, Alaaji Njoogu, lu ñu ragal nag mooy ñun africains yi ñu am ci ay problème, ndaxte xam nañ ni kon fu mu toll nii baril de pétrole mi ngi yokku, naka noonu itam yeneen conséquences ci wàllu en tout cas sécurité ak yeneen yoo xamante ni mun nañu laal. Jot nañ kon laaj loolu yëpp ci wàllu conséquence de docteur Diome Faye, nekk enseignant chercheur université Cheikh Anta Diop Dakar, nekk spécialiste civilisation américaine. Lii la wax.
Guerre bi dugg diggante États-Unis, Israël ak Iran daa nekk guerre boo xam ne kenn xamul fu muy yem, te commencé na di jur ay fitna yoo xam ne nit ñu ngi ciy faatu ak lu bëri ñu ngi ciy yàqu ci édifice public yi. Mais pour ñun waa Afrique aussi mënuñ cee mucc, parce que xam nañ ne réew yi dañoo lëkkaloo ci lu bëri, te loolu mën nañu dal, parce que boo xoolee fu ñuy wax détroit d'Ormuz, daa nekk foo xam ne lu fay jaar ci ravitaillement ci wàllu énergie ci àdduna bi da cee am solo. Te boo xoolee même démb premier ministre sénégalais bi Ousmane Sonko wax na ko, wax na ne diggante 20% ak 25% du pétrole àdduna bi fa lay jaar, te aussi gaz naturel bi aussi daf fay jaar. Te bu dee mënatu faa jaar, réew yi yor pétrole yooyu aussi prix pétrole bi day yokku, réew yooyu aussi dañuy yokk seen prix. Prix pétrole bi bu yokkoo rek mën na am gàllankoor ci wàllu courant bi, wàllu économie bi ak wàllu même sécurité bi. Donc loolu point bu ñu war a mën a bàyyi xel la.
Ah, Alaaji Njogu, kon gàllankoor bi commencé na sa, ndaxte Xeex bi ci Moyen-Orient tax na pétrole bi yokku de 13%, baril de pétrole bi dem na ba 80 dollars. Naka noonu itam gaz européen bi yokku na de 22% gannaaw kon guerre bi mu commencé depuis samedi.
Ñaan Yàlla musal ñu ci ay di yem ci boppu borom.
Loolu la de.
RFM Sport.
Ak Sitraka bu Madagascar, ñoom it ku ci nekk 40 points nga dugal. Lu jëm nag ci wàllu rebond yi, Jordan Sakho bu RDC ak 30 rebond, topp ci Ibrahima Fall Faye mi amal 20 rebond. Ci ñetteelu place bi, Kevin Yebo bu Côte d'Ivoire ak 19 rebond.
Jaajëf Soda. Jàppale ni kon ñaareelu fenêtre bi ngi dem ci Coupe du monde bi dinañ ko amal weeru juillet. Ñetti équipe yi jiitu ñoom kon dañuy demaat ci beneen tournoi. Juróomi équipe ñoo ci mujjee qualifié ngir représenter Afrique ci Coupe du monde basket ci góor ñi ñu koy amal ca Qatar ci atum 2027.
Gannaaw basket, Youssouf, ñu wax léegi wàllum football ak championnat Ligue 1. Guédiawaye Football Club mi nekk ci Mbamba Daara bi gëm ne war nañoo des Ligue 1.
Ñoom démb match ñu lañ def, ku nekk dugal sa morom benn but seen diggante ak US Gorée. Guédiawaye moo njëkk dugal, Gorée égalisé ci penalty. Gorée moom mooy deuxième kon ci classement bi. Bi mooy ñeenteelu match bu tegaloo ci championnat bi Guédiawaye amul défaite, ba tax na seen entraîneur bi jàpp ni mun nañ def lu gën maintien. Moom Joseph Senghor nekkoon kon ci banc wu Guédiawaye ci matcham bu njëkk, ñu déglu ko.
Nous sommes en train de nous relever. Donc il n'y a pas de panique, il n'y a rien. Il y a du talent dans cette équipe. Confiance dans les joueurs sur le plan tactique aussi, qu'on leur donne quelques repères, une ligne directrice. Je crois que tey commencé nañ ko en 4 jours lu daal xëyul sotti, mais incha Allah suñu liggéeyee gëm suñu bopp. Bon, on a dañu am suñu sac, am suñu public, lu rare ci football. Léegi toutes les grandes équipes loolu la ñu am. Tey man ñëw naa gëm loolu, ñoom gëm nañ ko. Lu ñu nekkoon, c'est passé, c'est derrière eux. On démarre un nouveau championnat, mooy phase tour yi. Am nañ 4 points et suñu objectif mooy être sur le am plus que le maintien et c'est bien possible. Man loolu laa gëm, parce que du ma ragaloon tey si équipe bi fu mu toll ak situation bi mu koy du ma ñëw. Je sais que c'est largement faisable. J'ai des joueurs talentueux, j'ai un public, j'ai un bon président, j'ai des dirigeants qui sont motivés. Donc war na mën a nekk quoi, war na mën a nekk. Du ñu continuer lu ñuy def ni yokk ci tuuti rek, je crois que Guédiawaye va retrouver sa place dans ce championnat.
Joseph Senghor kon di entraîneur bu bees bu Guédiawaye Football Club. Ñoom ñoo mujj, waaye Cambérène mi nekk seen kanam benn poñ la leen ëppale. HLM mi nekk premier club non relégable ëppale leen ñaari poñ ginnaaw kon 17 bëccëg ci Ligue 1 bi. AJEL bu Rufisque moo jiitu, ëppale juróomi poñ US Gorée, ñoom ñooy deuxième jogo.
Football ba léegi, waaye football ca tubaab yi ak 26e journée Liga ca espagnol ñu koy wéyal tey.
Bu 20h jotee, Real Madrid mi nekk ci ñaareelu place bi mooy daje ak Getafe. Madrilène yi kon ñoom seen digganteeg seen wujj yi di Barça ñeenti poñ moo ci nekk. Ca France, ndam bu njëkk bu Habib Beye ak Olympique de Marseille. Ñoom démb ci Olympico bi dañoo daan Olympique Lyonnais bu Moussa Niakhaté nekkoon titulaire ci défense bi. Ñu daal di jël ñetti poñ yi. Kii di Aubameyang, doomu Gabon, moo dugal kon bii bu mujj boobu. Moom ñaari bii sax la dugal ci match boobu nga xam ni kon Habib Beye mooy ndamam bu njëkk ci banc Olympique de Marseille, ndax seen match bu njëkk bi kon ci Brest dañ leen daanoon. Habib Beye kon am na ndamam bu njëkk foofu ca Olympique de Marseille, El Hadj Ndiogou.
Youssouf, kon Youssouf, jërëjëf, ñu lay sant bu baax a baax.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille ak Enema Sanders ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur xëy na dang-dangi ba dem dangu diib quartier bu nekk ci Tëngéej, daje fa ak mbokki supporteru Sénégal yi ñu tëj kaso ca Maroc. Ubbil yéenekaay bi. Dangu mooy fief bu lébu gi. Le fa journal bi gis ba mu fa demee moo di askan wu nelawatul ba yandoor, ay waajur yu jaaxle, ay jabar yu nekk ciw tiis ak i doom yu tumuranke. Mamadou Kora Ngom ma nga ca Maroc, un an de prison la ñu ko tëj. Baayam dib silmaxa mi ngi wax lu daw yaram ci L'Observateur. Nee na doomam ji ñu tëj ca Maroc, ñi ko def nañu xam ne tëj nañu ay gëtam, tëj nañu ay tànkam, ndax moom silmaxa la woon. Doomam ji di Mamadou Kora Ngom moo ne woon léppam. Keneen ku journal L'Observateur gisel ci mbokki 18 supporters yi mooy Moussa Niass. Frère am di Tidiane la ñu tëj ca Maroc. Moussa nee na Tidiane nee na ko fi ma nekk nii sonn na, nekkuma ci jàmm tey, nekkuma ci sécurité. Ba tey ci supporters yi Sénégal yooyu ñu tëj ca Maroc, am na ci ku ñu naan Saliou Diop, di benn doom ci yaayam. Nijaayam di Cheikh Sall mi ngi nitil waa L'Observateur naqaru xol wi yaayam di dund bés bu Yàlla sàkk. Jibril Diagne moom it ab jarbaatam di Mamadou, ñu gën koo xam ci Bébé Diagne, mi ngi wax ci xët mu njëkk L'Observateur ne libération supporters yi cause nationale la war a doon. Ñi jiite réew mi dañ cee war a def
La jëmbat ci yitteeg farata, ndax xale yi ba ñuy dem Maroc représenté Sénégal moo leen yóbbu woon. Mu yóbbu leen ci xët mu njëkk suur sa mi xëy di waxtaane benn doomu Sénégal bu ñuy coow ak mbambu ci Amérique. Waa ji Ndiaga Diagne la tudd. Journal bi nañu ab citoyen américain la bu cosaanu fii ci Sénégal. Nee nañu dafa dugg ci benn bar bu nekk ci Texas, fital fa ay doomi Amérique ba rey ci ñoom ñaar. Yéenekaay bi nee nañu blessé na ci lu jege 15. Ci la ko policier yu Amérique yi fetalee moom Ndiaga Diagne, moom it mu jaare ca faatu. Li ñu jàppagum ne moo waral mu def jëf ci nag, mbiri terroriste la ñu ko jiiñ. Moom Ndiaga Diagne mi ñu jiiñ yëf yi, ku bëgg xam nu xar kanamam mel, xooli ko ci xët mu njëkk Point Actu mbaa journal L'Info. Information beneen bu yéenekaay yi xëy di waxtaane mooy kàddu yi premier ministre Ousmane Sonko, président bu parti Pastef, yëkkati démb ci ngoon. Source A jàppe ko am Sonko mu doon jullee ko koy yebbeeku. Yéenekaay bi nañu wax na ci réero gi ñuy ruumandaat diggante Diomaye Faye ak Pastef. Junj na fayit waxi cohabitation ba xamle sax ca wax jane bu ñu gisul lu ñu xam, Pastef dàqul dellu doonaat parti opposition. Lise ko nañu li am ci réew mi, Ousmane Sonko cohabitation douce la ko tuddee, ba teg ci ne bu rupture amee ci diggante président Diomaye ak Pastef, bu boobaa yëf yi du doonati cohabitation douce, waaye cohabitation corsée la ñuy gis. Vox Populi bind ne Ousmane Sonko dëggal na démb ne cohabitation am na au sommet. Wax na it li muy ragal ci réew mi bés bu jugee ca primature bañ a doonati premier ministre. Journal L'Info nañu primature contre palais, Diomaye contre Ousmane Sonko. Sonko ku ko faase lay bañ, nangul effacement. Yéenekaay bii di L'Info moo ko bind. Yéenekaay yeneen yu ci xëy bind ñooy Le Quotidien mi ko tuddee double jeu ca kaw a kaw. Journal L'As di ñu jottali yu bari ci li Ousmane Sonko wax démb. Sonko nee na réeroo gi am, Pastef dina ko régler. Mu dolli ci ne coow li am, li ko ndi lu ci ëpp mi ngi bàyyee ko ci wàlliyaan si ñu fekk si. Wax na it moom Ousmane Sonko ne poste premier ministre tiitalu ko. Li ko tiital nee na mooy luy doon ëllëgu réew mi bés bu jógee woon ci primature. Am Ousmane Sonko mu doon tàngal ak a seddal. Point Actu nee nañu moom la ñu gis démb. Nee na Sénégal kenn mënu koo gouverner te àndoo ci ak waa Pastef. Diomaye Faye li ko def président de la République, bu dee 100 la, Ousmane Sonko nee na 90 yëpp, maanaam 90% yi doolee Pastef la. Pas-pas bi réew mi am ci Alxuraanul Karim dundal nañu ko bu baax a baax. Soleil national nañu démb la woon ca Grand Théâtre bu Ndakaaru, 9e édition Grand Prix récital Coran bi Fondation Sénico di organiser at mu nekk. Xale bii ñu naan Mohamed Bachir Thiam moo ko gagné, mooy gagnant national bi. Fondation Sénico jox na ko 30 million, njiital Assemblée nationale di El Hadji Malick Ndiaye tegal ko ci 3 million. Amit beneen way defal Yàlla bu ñu naan Serigne Souley Ndiaye bu ko ci dollil 1 million ak benn billet mag. Rabo di Mouhad dib xale bu dëkk ci Tunisie mooy gagnant international bi. Moom it yéenekaay bi mi ngi ñu xamal ne am na 20 millions. Kaddu président Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye ci journal bi muy sargal Ablaye Dieng mi tëgg xalaat bu ni mel. Champion de l'économie la ko tuddee, bay sàkko ñu roy ci moom, li mu taxawal ñu suuxat ko ngir mu sax telaw. L'Observateur bind na ci jàmm akuk boolo, mu di unité ak paix, ci la ñu màggalee xew-xew bi. Xew-xew beneen bu xew ca Touba ak waa Touba ca kanam, journal Les Échos xëyee na ko. Ubbil yéenekaay bi, commission sociale ba Touba ca kanam gi nga xam ne Serigne Mouxtada Mbacke moom Serigne Abdou Fatah Mbacke Falilou moo ko jiite. Yéenekaay mi ngi ñuy wax jàppale gu ñu jàppale askanu Touba, ndimbalanteeg social ci koor gi. Yéenekaay bi ne nañu lu toll ci 3000 famille ñoom la ñuy jàppale. Li ñu leen jàppale boo ko doon xayma ci koppar yegg na ci 80 millions. Yéenekaay bi tegal ñu ci di ñu xamal it ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général des Mourides, teg na ci lu toll ci 30 tonni ci.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille ak Enema Sanders ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ci àndaloon. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, ca production Abdou Thiam, digital bi Fatou Kiné Diop. Léegi-léegi xibaar yi ñeel koor gi di journal di Ramadan, ngeen ci ànd ak Nafissatou Sila. Buñ ci noppee yëg lay tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.